Ci bisu Baye Moustapha Dieng.
Waaw.
Noo ko gisee tey?
Ah, xanaa di sant rek. Kawe na njort moom. Waaw, kawe na njort. Baye Moustapha na ñu ñëpp jàppale si ñaanal ko mu yàgg fi te wér. Suñu sag la, suñu kiiraay la.
Dëgg la.
Maanaam suñu dëgër laay la. Maanaam Dakar gee sax bu fa ñëwee, waa Ahlu Xasida yëpp dañuy xam ne am nañ gan bu am solo bu foor goo xamante ni war nañ ko jox mboolem wàccuwaay ba lu mu gàtt gàtt jotaay bi moom ñëpp jël kàddu jox ay ndénkaane.
Dëgg la.
Kon nag ñun ñi nga xam ne suñu borom moom la defal tawfeex, ñun waa Touba, mu nekk ñun di ñu gunge, di ñu tette, di ñu dige, di ñu tere, ñuy gis njëriñ yi àdduna ak àllaaxira, ñëpp nañ maas ñaanal ko mu yàgg fi wér. Baye Moustapha lu mu dund doyul, lu mu gën a wér moo gën ci ñun, ndax lépp lu mu digal benn kàddoom bu ne dafa mel ni or ak jamaa ci ñun.
Amiin amiin amiin. Doy walaay lancé walaay dëgg la.
Xanaa kay ku ko ñàkk dégg wala jëfee ko, waaye ku ko dégg nangu ko di jëfee ko, da ngay tonu àdduna tonu àllaaxira. Kon ñu ngi siyaare ñëpp, di siyaare sama jëwriñ sëñ Baara Mamadou Lamine.
Dëgg la, dëgg la.
Kii nag man bu toogee du ma war a wax xam nga yaa ko wax porte parole, waaye nag di fàttali gars yi tonu xas dëbi, tonu xas dëbi ko yéex nag doo ci def sa xasida ndax daanaka mat na.
Porte parole. Waaw, mooy porte parole ngontum Tuuba. Yaa ñàkk la de, yaa ñàkk romb ci rëcc.
Waaw, alxamis bii di ñëw nag. Waaw.